Ba tey rek ñu ngi si concert bi di fekk nañ fi nag xale Medina, doomu Medina. El Hadj, ci loo ne?
Waa, sant Yàlla. Waa Infos Rewmi, maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, kontaan naa ci yéen.
Gis na lan mooy tey fii sa teewaay si concert bi?
Waa, sunu teewaay mooy Sénégal am ndam. Ndam li ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñuy ay doomu Sénégal di liggéey pour Sénégal. Moo tax ñun sunu Lions yi li ñu defal tey foofu ñu génn jubilé wu tuuti.
Ren moom dafa mel ni Sénégal moo aye.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla def, Yàlla bu mu fi yem, bu soobee Yàlla, yàlla nañ dem ci kanam ak kanam kanam, parce que bu nem Sénégal bu demee sunu kanam, sunu fierté la, parce que ñun ñooy sénégalais, ñoo fi nekk, ñoo fi dëkk, ñoo fi yeewoo. Kon boo amee ndam, ñun am nañ ndam, c'est ça.
Comme mooy sa footballeur préféré?
Non, ñëpp ñëpp, mais man Keita laa sant, Diao Balde, yaa ma gën a xam.
Ah, c'est la famille donc.
Famille Keita.
Alors
Bambara dañu xaw a raciste.
Mais fii Sénégal la, benn bopp la.
Mais Kara Mbodj tamit sama joueur la, parce que sama mbokk taalibe.
Non, yow xamoo goo fooy teg sa
Non, Kara Mbodj sama joueur la, sama mbokk taalibe la, te xamante nañ, ma koy bégee bu baax. Mais Keita moom sama mbokk la, yaa ma gën a xam.
El Hadj Keita, après lépp, yow lan mooy sa projet?
Waa, projet yi, ñi ngi liggéey ak sama label waa Afro Record Sénégal ak Mbacke Dioum, ñi ngi waajal ay projet, incha Allah, bu soobee Yàlla dinañ sénégalais yëpp dinañ kontaan, dinañ teg seen bët.
Xale yi bëri nañ fi de, xale yi bëri cas yi.
Xale yan?
Woykat yi mu ngi fi de.
Macha Allah, ku ne wërsëg yemul, ku ne sawaar.
Ku ne sawaar.
Yooni bokkul.
Alors merci.
Merci beaucoup.